Le 9 décembre ci arène nationale, Dioufy Production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras. Muy première édition drapeau collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, Jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.
Ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo tey ngeen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaareen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla na leen suñu borom génnee bañ jël siwaat suñu biir. Ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defal, nee leen fépp actualité lamb nekk dañ fay dugg waxtaanee ko. Waaye tey yaakaar naa ni kii ñuy jël si tey kenn dootu ko présenté ci làmb, ndax marqué na empreinte am ci làmb, def ci làmb loo xamante ni làmb reconnaître na ko ba bu saa bu waxee ñu bàyyi ko xel déglu ko. Waaye tey ñu ngi ko fekk fii ci benn baraak ndeysaan, ci xew ki nga xamante ni mooy doomu ndeyam, xaritam, di Serigne Fallou Seck, borom tapisserie Touba Xayra. Ñu ñëw fekk fi làmbaloog tey, fas yéene waxtaan ak moom lépp loo xamante ne nee naa leen actualité làmb la. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Làmb, nuyu nañ la ci yàlla.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum monde entier, salaamaaleykum Sénégal. Waaw Naar, ñu ngi lay nuyu, di la fay, di la ziar, di la masaw, di ñaanal ñëpp, di sàkku ñaan si ñoom, di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi, parce que jàmm rek si la lii xaj. Leneen lu dul jàmm, jàmm ko gën. Jàmm gën jamaa, jàmm gën or, jàmm gën alal, parce que jàmm ak wér lu ko waay jënde jar na ko. Te Sénégal yàlla na leen Yàlla may jàmm, may leen wér. Képp kuy déglu Lambalogue di ko bége, Lambalogue lay ñaanal jàmm ak wér, ndax jàmm gën doo gis. Waaw, jàmm gën nag ab dëkk la, waaye buñ ko rafetalee topp turu dëkk ba, kenn du leen gën dëkk. Waaw, mer muus it ab dëkk la, mais kuy mer di muus kenn du la gën. Ñàkku rab, ku dul daanu rab man faa dëkk. Ngor ab gor la, waaye gor doo nga fay dëkk. Xaar Yàlla moom ku muñ ku jeexal man faa de xool mën a muñ. Kon xam nga dëkk yi ay terme la. Mag ñi gor, waaw, gore. Gore tamit boo goree, boo sa xel nekkee si gore, goree di na sa xel dem si gore. Ak ngor ak gore bokkul, te ñoo yem benn ngor, ñoo bokk gor, waaye bokkuñu fu ñuy teer. Kii gore la, kii ngor. Xaayaan ku dégg séeréer. Waaw, di ko nuyoo diaspora bi ak ñëpp, di leen xamal ne bis bu mag nag bu mag a say dee. Xaritu Lambalogue mooy ngénte. Mais xool leen fi ma toog, na ko fan si xool. Hop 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 hop.
Macha Allah.
Sëñ Fallou Seck la, borom benn baraak.
Macha Allah.
Di baax, di taalibe sëñ Muntaxa. Waaw, di murit sadix. Tey ay xasidaama dóora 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 ba ma doyal. Daanaka ngéntewul ak màggal lay def. Ñu fi doon jàng xasida tamit di leen ñaanal ay tawféex, seen baat yi leer naññ. Parce que xasida dong lañ mën a yuuxu murit daanu. Xasida lañ mën a yuuxu mu dem jàkka, dem armeel, dem fépp. Kon xasida dëgg la. Leneen lu dul xasida du man làmb xooluma loolu. Te naa leen xamal ñaar de. Sénégal dañoo am lu ñu bëri le te fonkuñu ko. Mais baay kan mooy juddu te amoo baay? Kon ko ban Baay Ñas foo jëm?
Sonn rek.
Kon mooy juddu te nekkoo taalibe Baay Ñas? Benn seex a fi am, muy Seex Ahmadou Bamba si Sénégal. Benn alaajee fi am, muy alaaji Malick. Ah, benn Ibrahima fi yor, muy Maam Laay, Maamu Laay mu yoof. Yàlla séddale na ko te nit ñi xamuñu. Ndax loolu mu wax lépp si diine la bokk. Te yooyu yëpp jëmbat na ko si sunu Sénégal. Nañ ci gën a góorgóorlu, gën a gëstu sunu aada, gën a gëstu sunu xam-xam, gën a gëstu sunu cër, tey joxante cër, di joxante respect. Parce que respect c'est réciproque la tubaab wax, mais koo ko jox si olof mu jox la ko. Ne Sénégal gépp bàyyi xel.
Macha Allah, am na solo. Tey ñoo fekk la fii ci benn baraak ci xew ki nga xamante ni mooy Serigne Fallou Seck, borom tapisserie Touba Xayra. Sa digganteeg Serigne Fallou, wax ma la sax Serigne Fallou, mais sénégalais yi bëgg giñ bëgg làmbaloog.
Non, loolu Yàlla moo koy def si nit. Chaque année ñu génne koo xamante ni suñu borom da koy def si xolu nit ñi. Moo xam ñu nangu, moo xam ñu bañ. Mais làmbaloog Yàlla def na ko si xolu jeunesse yi.
Na ko ñëpp bàyyi xel. Parce que tey jii bu may dox si mbedd mi rek, gis nga, da ngay gis ku ma mag fuuf dab ma, di ma ñaax, di ma xamal ne ma dëgg gi lañ lay toppee. Te garabu dëgg moom mënut a jëmbat, mënut a jibbi la dul garabu dëgg. Ndax ku xam samay waajur, xam samay kilifa, xam ne ñoom si dëgg rek la ñuy dëgg. Ñu bëri dañoo tàng bañ leen di wax sax ñii commissaire, ñii allemand. Waaw, samay maam noonu lañ leen doon dàkkantale. Ñii Irak, Irak, Irak.
Irak.
Waaw, am naa maam bu ñu doon woowee noonu.
Iran, Irak.
Waaw, ndax tàng. Waaw, kon dëgg rek lañ ko doon bañe. Waaw, kon ñun bu ñu demee bay wax dëgg gi rek, dañ ko donn si lépp. Te Sénégal dëgg dëgg, garab yi dëgg bari na fi. Moo xam nga wax ko, moo xam nga waxoo ko. Mais buñ koy dégg di xam ne dëgg la. Kuy dégg dëgg xam ko, kon moo la gën a xam luy dëgg. Waaw, dëgg nag neexut a wax. Ndax dëgg bala ngaa xam ne moo metti, ñu dëgg la coquette si perron. Hop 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 Dana mel ne ba góor jaayam mbaam ma ne nopp ya du dem.
hop. Ko defati de. Nopp ya du dem.
Maa la wax loolu.
Macha Allah, am na solo sa diggante ak sëñ Fallou Seck.
Waaw, sëñ Fallou Seck, Yàlla moo ma booleeg moom. Ndax dañ ne mën ngaa dox si mbedd for lu bon, waaye mën ngaa dox si mbedd it for lu baax. Sante ko Yàlla laay def bi ma foree sëñ Fallou Seck. Bi ma ko xamee ak léegi yàggul, waaye daanaka maa si ëppale. Ndax lu mu am boole ma sa. Te fu mu am ne ma cëra la. Tey biñ ne dañuy door plateau bi, lu ma wax dama si kaw dóore ko fa. Du dëgg. Maanaam vidéo yi ma gën a def, yi gën a marqué yëpp am ay noos, këram laa ko defee.
Yow mi.
Xottil na ma ay grand boobu ba fi ne nii bu ma solu grand boobu sax gars yi duñ xàmmee laa ma log. Damaa dem TFM, ñu ne ma lu tax indaale woo ñetti morceau yi. Kon ñetti morceau yi am na ñu muy daaneel. Mais bu yàggee damay def mag. Ndax ku ma gone ku jigéen gu ma romb mu ne ma tons.
Man xale bu ndaw.
Ku ñëpp na nekk tons si jàng jépp. Nooy dunde?
Macha Allah, am na solo.
Waaw kay bàyyi.
Lamb, yaakaar naa duñ fi jóge te waxtaanuñ ci lamb makan. Ndax ku ne lambaloog ne lamb, yaakaar naa buñ ko xamee lamb tax na ñu xam ko. Mais ñu jub ci li nga xamante ni mooy événement yoo xamante ni sénégalais yëpp ñu ngi koy xaar, di événement boo xamante ni diggante ki nga xamante ni mooy Modou Lo ak Boy Niang. Coow li bari lool, ñoom ñaar ñu def seen face to face. Dégg nga ñoom ñaar ni ñu waxante. Nan nga gisee ñaari mbër yi?
Naar, bu ma juumul, bii mooy deuxième face to face.
Waaw.
Bii ñu def. Mais deuxième bi Boy Niang gagné na de.
Ci naka?
Ci parole quoi. Parce que Modou musul njëkk a fecc. Mais tey moo war a njëkk a fecc. Bi mu feccee, Boy Niang li mu remise daa tëj salle bi yëpp. Parce que am na fi nga xamee ne Boy Niang daa tëj salle bi, mooy bi ko waaji ne da ngaa meraaleeg Pikine. Salle biige mu ne ko da ngaa meraaleeg Pikine, forcé ko. Boy Niang déggul fa muy waxe. Bi mu ko làkkee si ngéwal, daa di dégg fi muy waxe, ñoom ñëpp joxe loxo.
Macha Allah.
Doomi ngéwal la, jàngal ko yoon la ñuy def. Waaye xam yoon ba moom kenn du ko werante. Boy Niang bu tuusee mu neex, bu bëree mu neex. Boy Niang bu dëggalee boppam pour mu sonal Modou Lo mooy gën a yomb Ama Baldé sonal Modou Lo. Waxoon naa leen ko. Tey si signature bi rek xaw naa joxe lu bëri. Parce que ñu bëri fi ne nii Modou Lo na gën a defarwaat la ñuy wax. Est-ce que dina daan Boy Niang?
Est-ce que dina daan Boy Niang?
Mais Modou Lo boo loo ko dëkk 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 dëkk, bu bis ba ñëwee nga wàññi sa température.
Lu waral loolu ci Modou Lo?
Maanaam boo pour ma wax ak ñoom ñu dégg ma. Ama Baldé bi mu nee bëxër ñett ni mu doon waxee ak bi làmb ji jege see, est-ce que gis nga te ma Ama? Gisatoo ñu Ama. Modou rek la ñuy fekk signature yi. Te dañ ne woon Modou ñemewul Ama ndax ñemewul a taseeg moom. Mais biñ demee ba këtt ni jonn, kan mooy ñëw? Modou ñëw, mais Ama ñëwatul. Mais est-ce que Boy Niang duñ dem ba ne këtt ni jonn mu ne dootul ñëwati?
Nga yaakaar li daloon Ama ci Modou Lo mën na dal Boy Niang ci moom?
Waaw, bëre la, parce que ka nga doon bëreel moom ngay bëreel, ka yor bagage yi moom ngay bëreel. Kon bagage yooyu mënu laa bañ a dal. Loolu laa ko jàppee.
Mais est-ce que du métti ci Modou Lo jamono jii nii? Parce que dugg Pikine, duggaat fa, def fa lu ne, war faa duggaat bëreeg benn xale boo xamante ni Boy Niang di xale bu ñu ràññee ci làmb, di xale boo xamante ni espoir la boo xam ni def na lu ne ci làmb, mu nekk revanche par procuration. Ah, est-ce que du métti ci ñoom?
Xoolal mbër yëpp buñ doon gaynde, buñ ne la gaynde ak Boy Niang mooy ñëw sa gétt xar, da ngay am problème. Loo garder da nga koy xeeb. Dëgg neexul. Géwal la, mais géwal la si biir géwal yi. Géwal buy dem ak sañ-sañ la. Xoolal yan saa ma wax nit géwal mu mer. Pourquoi muy mer? Mais pour lan ñuy wax nit géer mu kontaan? Ñu lay wax géwal ngay siisu. Géwal tur la rek.
Noobul la.
Mais géwal ku ko gën a nekk noobul, xoolal Mbay Péex. Xoolal Pa Mansour Mbay. Ah, ñooñu ay royukaay lañ, ay école lañ. Xool ay ñoom Père Bekaay, ñooñu ay école lañ. Géwal bu xamee li mu doon du liggéey. Fu mu toog bu tàllalee ñu teg si junni. Ah, mais maanaam junni neex na, mais 2000 ko dàq. Saa yoo déggee kuy dëbb, dégg kuy tàcc sa wet ga. Ki tàcc sa wet ga boo ko dee déglu, dëbb ba soq ba du mokk. Kon koy soq lañ war a déglu. Moo tax ñu bëri du ma leen. Non, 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 favori mënul ñàkk si Boy Niang. Tey bu dee palmarès, Modou Lo favori si palmarès. Mais bu dee jaar-jaar, non, Boy Niang ku daan Balla Gaye, non, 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 neexut a bañal dara. Dëgg neexul. Dollar la daan.
Kon kenn du ko jaawalee ku dul dollar. Te si dollar la jëmaat. Kon miin nay dollar. Non, nit boo ko waxuloon njàmbaaram, leneen loo wax rek safewut. Gars yi kenn mënu leen a nax. Corriger la ñuy def, di wax, di analyser. Boy Niang moo sut Modou Lo, moo gën a féete xale, moo ëpp yaram, moo war a ëpp doole. Bu entraînement bi jëmee kanam, Boy Niang moom la war a am intérêt. Kon dañ ko koy jox. Mais favori si Modou Lo neexut a constat. Mogori saa Modou Lo, saa yu Serigne waxee, saa yu Serigne waxee mu daaneel ko. Modou Lo tey la ñuy xam ba xam xarañ lool la wala xarañ kese. Si Ama Baldé la nekk xarañ kese. Mais si Boy Niang la ñuy xamee xarañ lool.
Xarañ lool.
Xarañ lool. Doog a bàyyi.
Mais est-ce que tey Boy Niang dina nangu ki nga xam ne moom moo di Modou Lo daan ko, ndax ci fi mu jógee ak fi Pikine toll ci ay dynamique yoo xam te ne ay défaite la, ku ci mel ni Eumeu Sène waree fa ñàkk, ku ci mel ni Ama Baldé jongante ki nga xam ne moom moo di Modou Lo ñàkk, tey mu war faa jongante titre roi des arènes biir Pikine?
Waaw makan, daanu borom du ko teg boppam, ndax ku gem ngem mu génn sa kër yaakaaroo daanu. Daanu bu ñëwee far force la. Mais xalaatoo ñu ne dina daanu, mën naa kaa dégg, wala xalaat nga ne ndax dina daan. Mais bu daanu ñëwee, bu ëkkat suba ñëwee ak entraîneur ba ak sëriñ ba ak ñëpp, du ko tee ne janjang. Parce que Ama ku ko gën a naa danger amut. Ama lañ yaakaaroon mooy daan Modou. Dëgg neexul, Sénégal gépp yaakaaruñu woon Boy Niang. Boy Niang, Modou da koo boolewul si programme. Boy Niang daa dab Modou, mais boolewu ko si cin li. Yékini, Balla Gaye da kaa dab, mais boolewu ko woon si cinam. Manga, Tyson da kaa dab, mais boolewu ko woon si cinam. Tey Modou Lo am na ko ko dab, mais bis bu daanee ko ko dab, ku ne xam ne ni mooy xarañ lool. Foofu laay waxee.
Foofu la danse bi nekk.
Waaw kay, xaayaan makan.
Mais combat Boy Niang ak Balla Gaye ak combat Boy Niang Modou Lo, ban moo gën a danger ci Boy Niang?
Non, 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 bu Modou mooy war a gën a danger, parce que si Balla lay jàngee. Final Modou, combat bu mu mës a am Pikine, combat bi moo gën a nekk danger si moom, parce que bii teg jeexal la. Bii su daanee bee setal Pikine wecc, mais su daanee bi benn taas lay am, ndax Boy Niang kese la de moo ko daan. Moo tax combat bi ku ko fekkeewul fekkeewul dara. Te combat bi dañuy ñaan ñëpp fekke ko, mais dina am xeex, dina am bëre. Mais Boy Niang mu teg 32 ndeer ak ñaari cung ak benn gorong. Hop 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 hop. Non, waaw.
Attends, mais ndeysaan.
Combat bi laa xamee ba xam mat na góor wala matul góor.
Waaw, loolu lañ ko wayaloon moom.
Waaw kay, bàyyi xaayaan ku dégg séeréer.
Macha Allah. Du ma la bàyyi te dugg ma ci beneen xale bi nga xamante ni mu ngi Pikine, muy Ama Baldé. Mu jub moom it combat, yaakaar naa Boy Niang day bëre une semaine après moom mu bëre. Combat bi war a dox ci digganteem ak Gris Bordeaux. Ñu bëri nag combat bi mooy gën a métti ci digganteem ak Modou Lo, ndax ci li nga xamante ni ci la jóge, muy défaite bi ko Modou Lo teg.
Moom Ama, xoolal, jóge si combat di ko bëre waale combat dafa metti, parce que doo bëgg a daanu ñaari yoon. Gris pour mu am cote day yomb, ndax bu ko moyul dara Boy Niang kii il faut mu indaale xalaat beneen façon, il faut mu wàññi lu bëri yokkut li muy yokk nag tey si cin li. Bu ko sawaay liiree ba xam ko rek day neex a bëreel moom Gris. Te Gris professionnel la. Gris ku mës a dóor say tànk jaxasoo na. Neexul ba neexul, mais Gris loxo yi neex na. Gris du arrière, te Gris mësul am combat bu nu yomb biir rawatina si. Te Gris nag daa am lu mu bëgg, ndax defaat na un peu de reculer pour mieux sauter. Nañ def ndànk si combat boobu. Ama Baldé xaaju musiba la duggoon, mais musiba entier ngi nii.
Musiba entier ngi nii.
Gris ku ne la jàkkaar lool. Keroog ba mu jàkkaaroog Eumeu Sène daa mel ne mbojjum gerte, te tëf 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 tëf. Ah.
Combat bu metti.
Ah, protège dents yi di romb.
Billaay.
Deret ji di romb. Mais keroog la Eumeu fippu, keroog lañ xam waa Pikine xam ne Eumeu gaynde la. Mais tey jii mi ngi am benn plein gaynde boo xamante ni seet gaynde mer la fanaanoo.
Gaynde mer la.
Mais Ama mu defaat retour, ñëw wàccaat si terrain bi. Hop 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 hop.
Mais Ama, est-ce que lim indi contre Modou Lo, loolu la war a indil Gris Bordeaux?
Non, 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 non. Ama bi suñu daanu boo indeewaatee loolu da ngay daanu. Day indi leneen lu bees. Ama xalaat nañ si loolu. Ama na yokkaat poids bi, liggéeyaat. Bu combat bi jeexee mu dem nooruwaani. Bu ñëwee indi état.
Mu dem Nooruwaani.
Nooruwaani Europe. Waaw, dem yokk science yi.
Waaw, adversaire am da mi ngi moom.
Tubaab Gis nga tubaab li mu mën si nit si entraînement. Maanaam yow tukki sax boo ñëwee ñu ne ah amee nga fa yaram de. Wala amee woo fa yaram de. Du dëgg. Boo fa xeesee ñu ne ah xeese na fa de. Bu fa ñuulee ñu ne ah kii de tukkeem bi jigu ko. Mais Europe mbër dong moom la tukki di jig si yaram. Parce que bu ñëwee état lañ koy laaj. Mbër kenn du wax lan la indaale si xaalis, mais nan la état ba toll la ñuy wax. Kon moo tax boo demee nëbbutu foofu dina mën a récupérer, di entraîner par heure, di wàcc par heure, di tëdd par heure. Intérêt boobu rek lañ ñu ëppalee. Mais saali am nañ ko, am nañ coach yi, te bëre bi fii la. Mais récupération lañ ñu gagné. Te ni Europe fonk ñu star, buñ la nuyoo romb nañ. Mais mun nañoo xam ne kii Ama Baldé la. Mais kenn ku ne sa liggéey ngay tal. Sénégal nag moom boo rombee Dañ la nuyu li jënti Ama Baldé fu muy tëdd ak fu muy nekk ak ban appartement lay jël ak kañ lay génn, kañ lay entraînement, kañ lay kii. Bu ñëpp xamee foo jëm, saw yoon du sori. Moo tax mu war a génn.
Su ma la déggee mooy Ama Baldé dafa war a génn dem Europe entraîner digganteem ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux.
Moo yoon.
Gris de mi ngi Europe moom di.
Parce que tey jii bu cere ji bëree, ñeex mu bëree koy siif. Bu sa ñeex tiwee, bu sa ñeex néewee, am nga droit de baat nooflaay, yokku ñeex, defaraat ba mu baax, tëmbal say gejj ak say nécessaire, te xam ne kee ma jëm cere jaa bëri, ñeex mu bëri laa fa war a yóbbu. Ku dégg daaj laay wax ak loolu. Parce que Ama tey jii jàppale ko rek moo war. Jàppale Boy Niang. Parce que waa Pikine doon naa si ko wax si sama vidéo yi seen làmb. Ma ne ko gis nga Boy Niang, buñ ko jàppale wul it jàppale jot na. Ku dem ba sa roi des arènes ba jàppale jot na. Dëgg neexul. Jàppale nañ ko ba mu dem ba foofu. Buñ ko nañ ko dimbali mu jël roi des arènes. Parce que tey mën nañoo perte roi des arènes bi si Modou Lo. Mais duñ xam fan lañ koy amati si.
Macha Allah.
Te buñ daanee bii dinañ jël ñetti génération yoo xamante ni ñoo bokk, ñoo jël ay roi des arènes dugal ko Pikine. Tyson génération dugal na ko fa. Eumeu Sène génération dugal na ko fa. Ñoom Boy Niang seen génération dugal ko fi. Pikine am lu kenn amul.
Macha Allah. Boy Niang am combat, Ama Baldé am combat, ñoom ñaar ñu bokk benn weer bu ñu war a bëre. La may waree fi waa Pikine jamono ji?
Non, loolu dafa neex si kox. Yóbbu kii, yóbbu kii la. Ale boo gis am na retour. Buñ yóbboo kii mu daan, buñ ñëwee dàbbaliwaat, Pikine day gën a nooy.
Day gën a neex.
Waaw, loolu kañ Pikine da see war a gën a sawar. Booy di am combat moo gën gars yi amuñu combat. Du dëgg. Tey temps yi kan mooy wax doo wax Pikine ak Guédiawaye? Ana Fass ñoom? Ana ay Parcelles? Ana ay Tëngéej? Ana yeneen club yi? Pikine ngay wax, wax Guédiawaye.
Macha Allah.
Keneen doog a ñëw. Loolu Yàlla moo ko def si làmb. Bu njëkk Fass rek ngay wax. Waxal waa Fass fu ñu ñëwee rek nga déglu. Ñoom ñëppay àndandoo di të di bàkku muy neex. Mais tey waa Fass bu ñu ñëwee pour ñu booloo sax problème la. Na Fass ñoo war a xoolaat seen bopp. Bu xuloo dee am si ay gox, waa Fass lañ war a wax. Waa Fass ana seeni lion, ana seeni talent yi ñu amoon, ay Ragros, ay ñeneen ak ñeneen, ay Gris 2, ay Ablaye Ndiaye, ay ñeneen. Fass ay nécessaires yu moo la fa newoon. Fass foo laal mu dee, ay général. Mais léegi kañ nga gis Fass? Kenn gisatu leen, kenn ak xamatul seen booloo. Bu xuloo gox doon am, Fass lañ war a wax. Mais nañ bàyyi Pikine, bàyyi Guédiawaye, parce que ñu ngi def ay jaloore di Problème Fass lañ war a laaj lan la.
Lan mooy problème mu Fass jamono ji?
Parce que il faut ngeen dem laaj ñu ko ŋànk ak mbër yi. Parce que ñun bu ñu xoolee Fass ba léegi, Fass kañ lay am roi des arènes? Fass ku ko njëkk si ay mbër daa am. Fass jamonoy Mbaye Guèye ba léegi kenn jërul roi des arènes. Te kuñ produire ba war see récolté dinañ ñaaw ak moom ba ku ne dem. Nañ xoolaat loolu. Loolu mooy jàngat.
Am na solo lamb, kontaan nañ ci yow.
Waaw, di kontaan bu baax, di gërëm sëñ Fallou Seck borom tapisserie Touba Xayra. Képp ku déglu vidéo bi ñaanalal ma ko. Parce que dama bëgg quoi. Waaw, di gërëm Jaara soxnaam. Waaw, aawam ba Jaara. Man sama féete la. Ragal féete day xañ a wërsëg. Jaara lu mu dund ren, bu déwénee Yàlla na dund lu ko raw. Yàlla na fi am doom ju koy may ay 4x4, ay limousine, ay RAV4, parce que mérito na ko. Ku teral ni teral nga ma. Man xadrama man akrama aday fa faqad akrama nii, wa man akrama nii faqad akrama laaha. Yonente bee ko wax. Mu ne ku teral, ku ma teral teral nga Yàlla. Te ku teral gan teral nga ma. Te ku ma teral teral nga Yàlla. Loolu wax yonente bi la. Te ba nga fi ñëw mu lay teral. Kon Yàlla na ko Yàlla dooleel, dooleel ñëpp, dooleel Sénégal. Di wax fan si yëpp teg leen seen baaraam te xam ne ale boo gis am na retour. Lu ma gën a avancé di gën a soxor.
Macha Allah.
Parce que fu ma romb dégg daaj. Waaw, te daaj yee may mottali.
Am na solo.
Xaayaan ko dégg séeréer.
Am na solo mbokk yi, gis ngeen tey lii la leen indiloon ñu nag ki nga xamante ni mooy Lambalogue. Dégg ngeen waxtaan bi diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé, Boy Niang ak Modou Lo. Ñuy ndokkale bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Serigne Fallou Seck borom tapisserie Touba Xayra, di ko wax bébé bi Yàlla na ñëw indaale xéewal yu baree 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 bari. Mu nekk xale boo xamante ni bu ñu ràññee lay doon, ku am ñaan, ku am ñaari waajur, macha Allah. Di ko béggee bu baax a baax a baax moom Serigne Fallou Seck, doomu nday Kalidou, doomu nday Lambalogue, doomu nday Serigne ak nday Mbacke, moo koy bégg bu baax. Man ba ma ko xamee yàggul, mais wax dëgg Yàlla liñ ma wax ci moom yëpp macha Allah gis naa ko, nit ku baax la. Di ko bégg bu baax. Badou di béggee nag sama tailleur Aliou, Aliou création, ma nga fële ca ñetti mbaar, mooy def yu nice yi. Ku ci bëgg rek da ngay gis Aliou création mu defal la ci. Xam naa Serigne bëgg na ci, naa ko booleeg Aliou mu def mu génn ak moom fii incha Allah. Di bëggee ñëpp, naa ko booleeg Lambalogue ak gars yi yëpp mu def ak ñoom yu mel nii. Di bëggee sama caméraman Badou, Badou Faye borom ñetti mbaar Pikine Géejawaay, sama doomu ndey. Nee naa leen lu mu caméra wut baaxul. Di leen jox daje beneen yoon ak beneen daanaan. Jaajëf.
Le 9 décembre ci arène nationale, Dioufy production moo woote ci combat xale, combat jànk, combat espoir di dox ci diggante Abou Ndiassé ak Giro Seras.
Muy première édition drapeau collectif national des prestataires agréés par la Sénélec, di drapeau bi ñëpp di xaar. Mu ne ma Caatu Kayre dana fa laaleeg Càndum 2, loolu mooy drapeau PDG Jibi Dia. Bébé Garga di fa laaleeg Bib Diop, ñu ne loolu mooy drapeau CNPE, di consortium national des prestataires de l'énergie. Cheikh Bari di laaleeg Kanabas, Kirikou ak Boy Silla, Viengolo ak Marley Junior, l'enfant de Morola ak Boy Ndiaye, Sóoraaleeg Caatu Tunduba, Caatu Mbokkal ak Sita bu Refane, Jeunesse ak Boy Seydi. Entrée ba mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000, bu dee loge 10 000 francs. Animation ba ñu ne Momo Ngom moo fas yéene feggoog Ndey Fatou Adama Jali. Ñu ànd ak établissement Touba Darou Rahman, ànd ak Harmonia, ànd ak Boisson King, ànd ak Sapronet, CNPE, Senpass ak Microsen. Le 9 décembre ci arène nationale, diggante Abou Ndiassé, Giro Seras, ñu seetaan ana kan mooy xuus jàll.